Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 16 août 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy diggante Iran ak États-Unis. Donc seen cessez-le-feu 60 jours bi nga xamante ni amaloon nañ ko, neen tey jii wala la war a jeex. Donc bu dee si Iran moom, mi ngi fay jeex lu tolloog 1 heure 23 minutes lay jeexee foofu si Iran. Bu dee États-Unis nag, mi ngi jeex 6 heures 7 minutes. Donc mu nekk benn cessez-le-feu boo xamante ne amoon na, mais violé nañ ko yoon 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 si ñaari wàll yëpp. Donc ku nekk xam na ni Iran jógoon na fi frappé États-Unis, kii camp militaire yi nekk si Moyen-Orient bi te États-Unis moom ko. Aussi tamit États-Unis bombardé na Iran. Donc boo fekk na amoon amaloon nañu cessez-le-feu 60 jours. Donc journal bi nag nee na tey jii ay 1 heure 23 minutes si heure Iran si lay jeex. Bu dee États-Unis nag, 6 heures 7 minutes lay war a jeex. Donc nag journal bi nee na lu jëm si wàllu action militaire daal, am nañu yaakaar que ni mën na bañ a am, mën na bañ a am, ndaxte ku nekk xam na ni cessez-le-feu moom wax la rek, wax la joo xamante ni malgré que dañuy xaatim et tout, mais le fait que loolu am na teewul ñoom ñaar ku ne doon jokkalanteeg sa morom bal, te ku nekk xam na sa morom, amaana mën na xeex bi mën na bañ a jógaat daal. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Donc journal bi dafa xam ne ni États-Unis doon demandé si ndimbalu Nazir, kii di Nazir Van Barzani. Moom Nazir, moom Barzani moom mooy président Kurdistan bu irakien yi. Donc daal pour ñu amal contact direct ak kii di Ahmad Vahidi, moom commandant gardien de la révolution islamique bu Iran. Donc loolu lañ bëggoon ñoom américains yi. Bu ñu sukkandikoo si journal Axios, ku nekk xam ne américains yi bare na réew yoo xamante ni buñ leen bëggee faagaagal, dañ leen di jaare seen commandant yi. Bu fekkee ni kooku nag nekk na koo xamante ni gëmul boppam, si ñooñu la ñuy jaar ba tasaare armée bi. Mais loolu bi mu amee, fexe ne ba kilifa yi yëkk kilifa yi. Donc biñ ko yëgee, ñu ni xamalal moom si boppam sax, moom président bu moom mi président Barzani, li mu bëggoon mooy que ni entre Donald Trump, mooy entre ki jiite armée bu Iran bi ak kii di président bu Barzani, rencontre am seen diggante. Mais daal li mu leen xamaloon mooy que ni solution bi la naka la mooy waxtaan, muy lu jëm si diggante Iran ak États-Unis. Mais américain ñoom li nu bëggoon mooy que ni waxtaan secret boo xamante day am fële sa Erbil entre autre response entre deux camps yi. Mais Iran dafa bañ lu ni mel. Bi mu yëgee mbir mi, dafa bañ lu ni mel, ndax nee na ñoom amuñu jot. Li nu jot bi nu am mooy que ni sécurité Iran. Ku nekk xam na ni Venezuela fi ñu ko jaaree, ku nekk xam nañ ko, Maduro dañ ko jaay, te ku ne te ñi nekk si armée beeg ñooñu bokk na si ñi ko jaay. Donc ndax hélicoptère yi bi ñuy dugg biir Venezuela, kenn sëqatul ba ni ñu ko jëlee ni ko coppet yóbbu. Donc bu ngeen fàttali ko sax, am na information yu génnoon, Abbas Araghchi di xamle ni kii di États-Unis dafa bëgg ay pexem léegi mooy que ni jëm leen jaxase ñoom seen biir, te xamul ni ñun ñëpp ay benn lañu. Ba tey bokk na si xibaar yi, xeex bu metti moo amoon diggante président bu Somalie ak président assemblée nationale bu Somalie. Donc ñoom ñi nga xamante ni ñoo war a joxe ay modèle, ñoom ñoo doon soqante ay loxo, ay dóorante yoo xamante ni dóorante yu doy waar la, ndaje ma tasaaroo. Donc ki nga xamante ni moo féete à droite moom mooy président bi, ki féete à gauche moom mooy président assemblée nationale bu Somalie. Donc nag am na lu président assemblée bi wax, si la président bi jóg soq ka dóor ko kurfañ rël, ndaje ba jaxasoo. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International, moom yaa xamante ni guerru Ukraine bi bokk na si li ko wàccee. Moom Boris Johnson, ancien premier ministre britannique bi, moo xam le ni daal Tey dafa génn def benn sortie ni président Donald Trump am na arme yu redoutable yoo xamante ni daal bu ko utiliser woon mën na tax kii di Russie am défaite. Loolu la wax moom Boris Johnson. Moom mi nag moom moo nekkoon président bu Britannique en 2022, jamono ji nga xamante ñoo ngi si début guerre Ukraine bi. Moom mi bokkoon na si ñuy yàq accord diggante Ukraine ak Russie en 2022, jëm mooy premier accord yi nga xamante ni Turquie moo ko doxoon. Xaw ma nag deal la wala, ndaxte jamono Russie dafa jekk woon carrément, te boobu OTAN pare duggagul woon si guerre bi carrément. Donc ñoom nag ñàkkul ni dañ tegoon deal boobu pour mën a préparer wu bu baax a baax a baax Ukraine. Donc bi nu amee accord ba armée Russie bi dellu ginnaaw, si la Zelensky jël li nu accord yi yëpp la jël xotti teg na le. Donc si la guerre bi sumbuwaat boobu ba léegi. Moom nag par la suite si lañ ko wàcce, moom Boris Johnson. Donc bokk na si liñ ko wàcceewee, ndax ku nekk wàllu informatique moom amaana ba moytul vidéo boobu waa Russie sax mën nañ ko génnee, ndaxte moom mi jamonoy conflit bi dafa organiser woon benn, danoon fête bés deewam de. Donc mu amaloon benn rassemblement si guddi gi. Léegi vidéo boobu nag moo fit génn. Vidéo boobu si lañ ko wàccewee moom Boris Johnson. Ba tey bokk na si xibaar yi, corps yooyu ngeen di gis ay soldats français la yoo xamante ni ñoom France ñoo leen envoyé woon fële sa Ukraine pour ñu dimbali Ukraine. Donc Russie bi ginnaaw bi ñu leen fàtte si lañ leen def si sac pour xaar Ukraine mu jox leen ko pour ñu jox ko waa France. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Burkina Faso neen depuis que Ibrahima Traoré bi mu ñëwee 2022 ak léegi denc na lu tolloog 18 milliards de dollars. Donc 18 milliards de dollars xaalis bu bëri la. Donc depuis que capitaine Ibrahima Traoré ñëw ak léegi, donc loolu journal bi xamle que ni chaque année si mine or yi dinañ si recevoir lu tolloog 1 million de dollars, 1 milliard de dollars chaque année. Te pourtant avant Ibrahima Traoré di ñëw, mbir mi dañ ko daan yóbbu étranger lañ ko daan yóbbu. Mais ak Ibrahima Traoré léegi da ko nationaliser, di si def infrastructure ak école burkinabé yeeg ak lu jëm si wàllu sécurité réewum Burkina Faso. Donc nee na seen or bi nekkul pour France, or Burkina nekkul pour Occident, mais oru Burkina pour peuple Burkina Faso la. Donc nee na Burkina benn modèle souverain, benn modèle la boo xamante ni daal dafay wane que ni réew mu moom boppam la, réew mu moom boppam la daal. Donc lu jëm si wàllu ressource, bu nu sukkandikoo si source ministre énergie bi yor wàllu mine ak carrière bu Burkina Faso, loolu xam ne nee na daal Burkina Faso modèle la si dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest, moom gi nga xamante ni moom nañ ko seen bopp. Donc or bi daal, li ma si gën a neex nag mooy que ni or bi nekkul pour France, nekkul pour Occident, mais or bi pour peuple Burkina Faso la. Yal na Yàlla sàmm. Ba tey bokk na si xibaar yi, kii di colonel Michel Randrianirina, moom agsi na fële sa, tey jii la agsi fële sa Durban foofu sa Afrique du Sud. Donc moom dafay participer si benn travaux 46e sommet chef d'état gouvernement ñii di waa SADC. Donc moom dirigeant malgache bi, moom agsi na foofu sa Durban. Donc comme ni nga ko xamle, comme ni nga ko gisee nii, mi ngi sol tenue militaire ak benn pistolet semi automatique, moom la porte la fixé si benn ceinture. Donc moom militaire, ku nekk xam ne moom mi moo coup d'état kii di Andry Rajoelina. Donc moom mi moo ko coup d'état. Bi mu ñëwee léegi nag dafa dagg seen lien ak France. Donc waa Russie daal la gën a amal relation ko waa France. Ba léegi nag bi ñu fa ñëwee tamit dàq nañ diplomate France yu bëri, dàq na leen foofu sa réew ma, foofu sa Malgache. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Donc moom Général Majid Mousavi adressé na Netanyahu benn message bu doy waar, message boo xamante ni daal ne depuis guerre ba bi mu commencé ak léegi, depuis guerre bi mu commencé ak léegi, masul message bi masu ko jàllale. Donc li moo xam ne mooy que ni yéen waa Iran na ngeen préparé, yéen waa Israël na ngeen préparé defal seen làqukaay yi, te ngeen xam ni seen làqukaay yi, prochaine fois sunu missile dinañ leen fekk si ba fi ngeen làqu si kaw si biir suuf, dinañ leen fa fekk. Loolu la xam ne aussi tamit nee na ak protection bu ngeen kii moo xam muy système de défense rek lu mu mënti doon, amul capable pour mënu leen tee daal, mënu tee seen missile yi àgg fi nu bëgg mu àgg fa foofu si territoire Israël. Donc nag nee na lii nekkul simple cette fois, maanaam bu nu ko dugaatee si beneen guerre, du doon simple guerre kese wala ay guerre biologique ak yooyu. Donc dégg nee na déclaration lay doon boo xamante ni du nee na aussi tamit du doon déclaration médiatique, mais li mu annoncé daal mooy benn réalité totale lay doon bu nu duggaatee si beneen phase de guerre. Donc nee na données yi dana changé, données yi si terrain bi dana changé prochainement, beneen riposte bi nga xamante ni war na amaat bu fekkee ni maanaam ñoom waa Israël da leen frappe.
الملفات المطروحة والعودة للتفاوض، كيف لها أن تحقق ذلك؟
Donc neen daal fekkee ni ñoom frappé na leen ba nu amaat yeneen riposte, bu boobaa dana doon cauchemar bu inédit si Benjamin Netanyahu. Loolu la xamle moom général Majid Mousavi di commandant force aérospatiale bu Iran. Ba tey bokk nañ si xibaar yi, ñu dem fële sa diggante Ukraine ak Russie. Vladimir Zelensky mi ngi demandé dirigeants européens yi nanu indi seen intercepteur yi nu mu gën a gaawee. Si jamono, nee na si jamono joo xamante ni missile Russie yi ak nord coréens yi ñoo ngi continuer di rey civilu Ukraine yi. Donc nee na daal semaine bi gisuñu dara. Donc loolu nee na ba tax na lu tolloog 13 raisons ñoom Russie attaqué nañ ko. Nee Russie envoyé na lu tolloog 1550 drones attaque ak lu tolloog 1560 bombes aériennes guidées ak 62 missiles si ville yu wuute si Ukraine. Donc ak i missile balistique yu wuute ay, donc loolu xamale ak ay missile balistique yu nord coréen yi. Donc nee na ba yàq nan, looloo tax ñu yàq infrastructure yu bëri ak victime yu bëri am na fa, maanaam ñoo xamante ne ay européens la sax yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Ba tax na daal nee na lu jëm si wàllu défense Europe bi daal war na gaaw, ba léegi nii nekkagul actif. Donc li nu bëgg nag mooy missile yooyu, missile intercepteur yooyu agsi ba nu mën a aar seen civil yi. Ma loolu la xam ne moom président Ukraine bii di Vladimir Zelensky tey jii si dimanche la xamle li ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi. Soxna sopp na bi, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi Balla Nguer, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di rafetlu ànd bi, di jaajëfal mbokk yi nu àndal si xibaar yëpp dina gunge, donc surtout sëñ Abdou Sylla. Donc dirigeant suprême bu nord coréen di Kim Jong dafa xam ne ni ñoom ak Russie daal am nañ lien yoo xamante ni daal gën nañ ko renforcer diggante Corée du Nord ak Russie, si benn message boo xamante ni adressé na ko ak Vladimir ba kii di Vladimir Poutine. Donc Kim Jong xam la na ni daal lu jëm si wàllu ñaari réew yi dinañu gën a imiter seen histoire commune, dinañu gën a coopérer ak si yeneen fànn. Moom la xamle moom Kim Jong. Donc moom président Poutine si la déclaré ni ñaari réew yi dinañu amal coopération bilatérale si yeneen secteur yu bëree bëri bëri. Loolu loo xam ne moom président Poutine. Ba tey bokk na si xibaar yi, affiche boobu ngeen di gis noonu moom si mu nekk si jamono joo xamante ñoo ngi si élection électorale premier ministre bu Israël Netanyahu. Lii la boole si benn affiche kii di Zohran Mamdani ak guide suprême bu Iran ak Mojtaba Khamenei ak président Erdogan ak Naim Qassem. Donc daal nee na ñi ñooyam. Donc ndax nee na ñii dañu bëgg Netanyahu perte, looloo tax moom mu amal affiche bi, moom Netanyahu di victimiser wu quoi. Ba tey bokk na si xibaar yi fële sa Yémen, mooy Houthi Yémen yi ñoom neenu amal nañu opération bu nu sukkandikoo si kii di colonel Majid Al Nuzayli. Dafa xamle ni cours dernier 24 heures yi, force armée Yémen yi amal nañ lu tolloog 181 opération militaire. Donc surtout nag dañ ko jaar lu jëm si ay drone ak i artillerie ak ay lancer roquettes multipliées. Donc nee na amal nañu ay frappe yoo xamante ni daal bëgg-bëgg yi nu amoon, li taxoon ñu am ko, am nañ ko si daal. Donc bu ñu sukkandikoo si benn source, nee na am na différence zone yoo xamante ni am na ay combat foofu Yémen. Journal bi mooy xamle, journal TAS, nee na am na seen source bu leen wax ni am na différentes zones yoo xamante ni am na ay xeex diggante force yu Houthi Yémen yi ak ñi nga xamante ñooy force gouvernement bu Yémen te Arabie Saoudite di leen jàppale. Donc bu ñu sukkandikoo si communiqué bi nga xamante ni Nuzayli publier na ko ak ministre Yémen bi yor wàllu défense, nee na ay dizaine de combattants Houthis yi ñoom rey nañ leen. Mooy communiqué bi nga xamante ni ministre bi yor wàllu défense bu Yémen xamle na. Donc ne ay dizaine de combattants Houthis yi rey nañ leen. Aussi tamit am na ay dizaines yoo xamante ni jëlee ni si ay blessures ak ay véhicules ak ay dépôt armes yoo xamante ni daal yàq nañ ko. Loolu force gouvernement bi xamle. Donc fi ñu koy jeexalee mooy que ni Russie nee na guddi 15 ak 16 août, ñoom Russie amal nañu ay bombardement yu doy waar foofu sa Ukraine. Donc bokk na si cabine bu unique, frappé nañ fa ay Iskander ak missile S-400 ak KN 23 nord-coréen yi ak KS 59 ak 69 ak drone Shahed yi di 106. Donc ñoom Russie yi door nañ ko Kiev ak dëkk bii di Kremenchuk ak Kryvyi. Donc neen daal Russie amal na foofu ay frappe yu doy waar, surtout usines yu bëri ñoom Russie frappé nañ ko, ba tax na frappe yooyu moo waral am na ñu bëri ñu si ñàkk seen bakkan. Donc mu nekk benn tontu boo xamante ni daf ko tontu waa Ukraine, ndaxte bokk na si mu frappé mooy ay centre logistique ak énergétique yu Kiev. Donc lii nag tontu la si frappe yi nga xamante ni ñoom Ukraine frappé woon nañ ko seen raffinerie ak dépôt site industrie yi yoo xamante ni ñoo ngi woon si xolu Russie. Donc loolu moo waral Russie amal bombardement yu métti yi foofu sa Ukraine. Donc moo ko fii laa yemal xibaar, dañu jaajëf bu baax a baax, di wax ni yàlla na Yàlla may fanaanu jàmm, di wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sax suba ak jàmm, incha Allah.